De suite ci ki nga xamante ni moo di Moussa Ngom. Ci waxtu wi ñu ngi koy amal levée du corps bi ci hôpital Dantec. Bu ñu fa jógee, ñu ngi jëm nag Touba, fa lañ koy denc. Bijou, yow yaa mujjee gisante ak Moussa Ngom. Fii la woon ndeysaan ci plateau bële Weekend Star.
Bilaay, ba pare li ma gën a touché, maa ngi ko naan ñi ngi la doon defaral benn rumeur naan temps yi da nga génn àdduna, mu naan ma génn ma, maa ngi nii toog. Man loolu moo ma gën a marqué ci interview bi ñu doon def. Ba d'ailleurs bi ma koy xoolaat, maa ngi xool naan mais fii amul benn signe buy wane na kii dara jot na ko wala war na fi génn àdduna ci lendemain, parce que c'était choquant nga wax ak nit ki tey muy waxtaan di defar programme am naan dafay waaj a génne album ak yépp, ñu yeewu ne la nekkatu fi. C'est un peu bizarre. Mais ñu revenir ci moom rek, parce que bu ñu dee xool Moussa Ngom, ñu ngi ko découvrir ak Guelwaar Jazz Band, di groupe bu mythique bu nekkoon au niveau de la Gambie, Banjul la ñu nekkoon. Donc moom bi mu déjà dañ ko remarqué woon ci groupe bi ndax déjà voix wam, texte yi muy woy et puis style de solom, ba nanguwul mukk sol ñaari dàll yu niroo, parce que da doon xaar unification Sénégal ak Gambie, ñu tuddee ko Sénégambie. Ba bi muy ñëw ci plateau bi, loolu la fi indaale. Ma naan ko est-ce que dàll yi yaa ngi ko garder ba léegi? Mu ne ma waaw, du niroo tant que Sénégal ak Gambie nekkul benn. Maa ngi naan ko président yi sax ñi ngi lay seetaan, xam naa ni Voilà, ça a toujours été son combat, ça a toujours été son souhait.
Ça a toujours été son combat.
Peut-être que bu fi génnee xëy na mu am, mais on ne sait pas. Ñëwoon na tamit Super Jamono biir Dakar, nekk fi lu yàgg di woy, c'était dans les années 80. Donc génnee titre yu mel ni Circulation Lamp Fall, sama yaay boo sama yaay.
Boobu laa bëgg ñu déglu ko tuuti.
Circulation Lamp Fall.
Yokkal ma ko tuuti. Non, sama yaay dem na Ndar.
Sama yaay dem na Ndar.
Déggal, yokkal foofu. Ndeysaan, ku mën a way dee na. Ndeysaan, déggal foofu. Ndeysaan.
Ci kaw, ci kaw, ci kaw, ci kaw, ci kaw.
Déggal foofu. Donc bëri na ay titres yoo xamante ni moo ñu marqué ci moom.
Ay titres yu ñu marqué yu bëri, comme yu ci mel ni Ceddo aussi marqué woon na fi. Mi ngi ma naan génération bu bees bi sax xam naa ni xamuñu ma, mais même bu fekkee yow doonoo jënd CD bi wala cassette bi di koy déglu, sa papa wala sa yaay doon na ko déglu. D'ailleurs man sama papa daf doon wax que Moussa Ngom moom mooy woykatam.
Yow sa papa dafa mën roog Moussa Ngom.
Déedéet, nee nañ Doudou Ndiaye Rose lay ndiro.
Ah ok, parce que ci xew bi daf ma jox Moussa. Ah waaw, Doudou Ndiaye Rose sa papa gën a niroo.
Am na laaj si daf may laaj lu ñu bokk, ma ne ko Ndiaye bee ñu boole.
Ok, bii tamit defe naa ñu bëri xamuñu ko.
Waaye mi ngi lay seetaan, dégg.
Paa mu ngi seetaan.
Waaw.
Papa, merci ci ñaani ya. Yàlla na sa jàmm yàgg. Njaay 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 Njaay, bàyyi na bu Njaay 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 Njaay. On écoute way bii nii. Bii mooy Banjul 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 yee. Ah oui, ça rappelle beaucoup de souvenirs aussi, ah, ak Moussa Ngom.
Moom ci artistes yi bercé ay génération yu bëri ci la bokk.
Oui, quand tu écoutes ça, tu es nostalgique. On écoute un peu. Dégg loolu. Ndeysaan ndeysaan. Ndeysaan ndeysaan. Merci, loolu neex na. Tanor, ñu ngi lay gërëm bu baax. Boo ñu mënee indil beneen, surtout traditionnel yi, man yooyu daf ma intéressé, bi mu defoon ak waa ensemble lyrique traditionnel, parce que en plus de way yi nga xamante ne xam nga ko ba lim ko, il avait fait un album ak waa ensemble lyrique traditionnel, parce que saa yu génne waan album moderne ak waa Super Jamono, daf ci boole def loo xam ne day traditionnel. Ay way la yoo xamante ni bu ci nekk bu ñu ko dégloo dañuy kontaan. Par exemple gaal gi, way bi ñu tegal la ko bii nii, mu ngi ko defoon ak waa ensemble Sorano et c'était magnifique, album bi déglul. Defe naa bii mooy gaal gi. Ndeysaan.
Te woy bi xam naa ko.
Xam nga ko. Ah, et puis Serigne Afia mi muy bàkk ci woy bi, moom sax moo jógee ndig, moo joxe ndigal démb ni dañu ko denc Touba.
Touba. Moom Buñ ko dencee Touba, je pense que lu koy neex lay doon, te denc nañ ko fi ñu ko war a denc, ndax boo dee dégg ci interview bi mu def ak Aïssatou Paye Fall, mi ngi naan dafa wax akasa ba nit ñi naan ko yaay borom akasa. Baye Fallisme moom da nga koy gis bu leer naa ñi, jarul sax ngay poser question est-ce que Moussa Ngom Baye Fall la wala du Baye Fall. Dafa doon loo xam ne dafa leer, que ce soit ci tenue vestimentaire am, ci comportement am ak tamit ci woy yi nga xamante ne moom lay woy. Et puis tout le temps créativité moo lay gën a marqué ci lépp lu muy def.
Voilà, je pense qu'on peut écouter li mu wax ak Aïssatou Paye Fall.
Voilà, am nañu interview bi mu mujjee def ak Aïssatou Paye Fall avant muy génn fii dem di préparer concert bi nga xam ne moom la doon def au Just For You.
Mu nekk title bu nice. Waaw, Baye Fall la, moo tax Yàlla moo ko, Yàlla moo ma ci xiir na, moo ma ci natural. Man ñu bari dañ fore sax Akasa maa ko fent. Ay roi de Akasa muy title bu nice, mais man sumay maam sax dañ juddu fekk Akasa, because Olof Njaay daf ne tekka tekkaaral boo gis ay xel la woon. Waaw, loolu la Olof wax.
Ay xël.
Xel.
Mooy moom maanaam.
Daw yu métti ba pare ne tekk. Waaw, su demee nag xëy na ba dallu jëlaat ñëwaat.
Kon ci fànn boobu nga nekkoon kon daal.
Waaw.
Jëlaat nga sa envol ba bëgg indiwaat ñu leneen.
Waaw, because affaire yi ni ma la ko waxee sànq rek, amul tekki laxasaay. Laxasaay bi moom dañ ciy nekk rek ba maara détaali ba ko Yàlla dina mee arrêté, yal na yéex te mooy dee rek.
Démb la woon.
Voilà, loolu mooy interview bi nga xamante ne site yu bari dañ ko reprendre ne mooy dernière interview bi mu def. Donc am ñu ci gis après des élections nekk waaw gisoon na deewam wala déet, mais man je me dis que xam naa ne heure moo jotoon rek, parce que ñi ngi waxtaan muy wax ci ay projets yoo xamante ne am na ko, projet album, di wax ne am na yu neex yu muy préparer population sénégambienne bi. Donc kenn prévoir wu ko woon daal en tout cas.
Après yow finalement tu deviens Moussa Ngomologue.
Ah, tey de Alfi Moussa Ngom la ma woowee fajar, gis ma ne ma Moussa Ngom.
Parce que spécialiste yi ci dara dañ leen di tuddee loolu.
Moussa Ngom.
Li ngay wax ci Moussa Ngom ni fekkewuloo ko sax, mais da nga ko maîtriser trop.
Waaw, parce que après da nga xam nga choc bu la jàppee, il faut nga def recherche bu nekk.
Ah, da ngaa tiit ba Moussa Ngom feeñu la.
Feeñu ma de, damaa doon def ay recherche.
Ay gëstu. Qu'est-ce qu'il a dit bi mu ñëwee ci sa plateau keroog samedi?
Plateau bi, man li mu ma njëkk a laaj mooy est-ce que mënuñu def interview bi ñu toog def ko. Ma ne ko non, mais grawul, du yàgg, nañu taxaw rek def ko, sinon nga jàppandu si table bi.
Il devait être fatigué alors.
Il devait être fatigué.
Ah, c'est ce qu'il t'a dit.
Si, c'est ce qu'il m'a dit ci plateau bi. Ma ne ko non, da ngay jàppandu rek ñu def ko mu gaaw. D'ailleurs boo gisee 5 minutes rek lañ toog ak moom ci plateau bi, ak man ak ni ma munee laaj, surtout ci nit koo xamante ne dañ ko gëj a gis. Bëggoon naa poser ko question yu bëri. D'ailleurs démb loolu moo nekkoon sama regret. Lu nekk maa ngi naan ay waay bu ma ko laajoon lii de, xam naa dina mën a répondre. Ay waay dootuma am occasion pour poser ko question bi. Genre yooyu laa doon xalaat di koy wax, mais puisque moom dafa xawoon sonn ci plateau bi, donc je me suis dit nañ def interview bi gaaw, comme ça mu wàcc dem reposer wu. Te buñ dee xool ci yenn sites yi, nee nañ doomam bi dafay wax ni sax avant muy yéeg pour def concert bi dafa amoon benn malaise.
Je pense qu'on peut regarder.
On peut regarder l'élément si Weekend Stade.
Weekend Star bi.
Def préparation. Ñu ngi ci àddina bi daal di liggéey.
Alors gëj a gis boobu sax waraloon na ñu ñoo xamante ne fii ci site internet Sénégal yi génnee benn rumeur naan Moussa Ngom dafa génn àdduna.
Waaw, loolu waxkat yi la rek. Am na waxkat, waxkat yi dafa bari façon. Bisu daf dee wax, waaye du waxkat boobu, waaye bii beneen façon yi waxkat la daal. Moom moo tax mu wax loolu, waaye génnuma àddina de, maa ngi ne coj.
Yaa ngi ni toog.
Waaw.
Et puis sax man gis naa ni dafa am ay programme yoo xam ne yaa ngi koy def, yaa ngi doon jouer à Londres et actuellement Dakar am na loo fi wàcc.
Waaw, comme bés comme tey. Waaw, damay play Just for You. Waaw.
Ban heure lay doon loolu?
Ah.
Ban heure lay doon, ban waxtu?
Waaw, boori ci guddi gi daal.
Ci guddi gi.
Man ak suma doom Yusufa. Package bu nice laa indil nag Sénégal si. Incha Allah.
D'accord, donc tey ci guddi képp koo xamante ne namoon nga Moussa Ngom, bëgg nga ko gis, bëgg nga ko déglu sur scène, da nga koy fekk Just for You. Boo reeree ba pare rek doxantu nank dem fa. Ci fàttaliku rek ñu may leen benn clipam.
Voilà, donc loolu samedi la woon ci Weekend Star, mu àndoon ak Bijou moom Moussa Ngom. Guddi gi mu def spectacle bi ci xëy bi mu xëyee dimanche bi ci la décédé. Donc levée du corps bi ñu ngi koy amal fi nga xamee ni moo di hôpital Dantec. Buñ ca jógee dem yóbbu ko fi nga xamante ni mooy Touba. En tout cas ay woyam daf ñu marqué. Ah, bii ñuy déglu nii ci suuf itam, ça nous rappelle beaucoup de souvenirs. Defe naa bii mooy Manoore. Ah, bii mu ngi ciy wax un peu diggante Afrique ak Touba bi surtout. Ah, loolu xale yi fekkee wuñu ko, waaye ñun mag ñi ko fekkee mën nañ leen ko nettali. Waaw, ñu déglu ko.
Xam-xami nit ku ñuul dafa yaatu, waaye ñun xamuñ ko, kumpa la ci suñ biir.
Ndeysaan.
Li ko mën a génne may ñu jéem a gisante.
Ndeysaan.
Xam-xami nit ku ñuul nekke dafa
Loolu Moussa Ngom moo ko woyoon, ñu ci nuyu ay fansam ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo am tristesse. Yow Alfi, fekkee nga Moussa Ngom?
Sama ñoom papa ñoo ko doon déglu bi ñu nekkee xale nag. Xam nga dañu nekkoon ay doomu mélomane, papa bëgg musique. Mais man li ma metti ci histoire bi.
Fekkee nga Moussa Ngom nag, wax ma rek.
Fekkee naa ko, mais daaw ma ko déglu honnêtement. Mais sama papa moom amoon na kasetu Souleymane Faye, Youssou Ndour.
Mais bi Moussa Ngom di xew jamono yi avant muy ñëw Super Jamono sax, Yow fekkoon na nga nekk une grande dame.
Non, man xaw ma woon. Léegi laa yëg ni dafa nekkoon Super Jamono. Léegi laa ko, tey laa ko soog a xam.
D'accord.
Mais nit ñi, li ci regrettable mooy ñun bu ñu yëgee décès bi dañ ko weddi. Parce que site yi ni ñu ko defoon la fois passée ni gaañu na, il a fallu que ba ay 18 heures ñuy soog a gëm décès wam. Moo tax nit ñi dañu war a def nànk ci yi ñuy bind. Waaw, ci waxi nag, ci jëfin.
Kenn mënu ci dara.
Billaay Pape.
Kenn mënu ci dara. Xam naa bu ñu defoon ndëpp national sax. Loolu dafa dem ba dafa bokk nag ci je sais pas, ci dundu nit yi la bokk léegi, ah, bind lu am ak bind lu amul, donc voilà.
Ci communauté bi la bokk.
Voilà, dafa bokk léegi ci ñun quoi.
Doy na waar.
Dafa bokk ci ñun te kenn mënu ci dara. De toute façon moom Moussa Ngom dem na, donc cat moom yàlla nañ ci yàlla musal. Nee nañu bu reyul semmal.
Amiin.
Moo tax may faral di ñaan naan yàlla nañu yàlla musal ci ndogaan ak pakk ak lépp luy fële. Am na yoo xam ne day fële. Voilà, donc cat baaxul et ay propos boo ko déggee, surtout li mu wax keroog samedi, nga xam ne day jiital yàlla fu mu toll, parce que ab Baye Fall la. 10 heures 44 ñu ciy.